Mbokk yi di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ñu ak seeg yéen ci xibaaru kon digg bëccëg gi. La ca gën a fës, bilan officiel bu mujj bi ca la xew ca mun na 62 ci sénégalais ñoo ca mujj ñàkk seen bakkan. Commission bi ñu taxawal fii xam ni jot na moom lu ëpp 6000 ci woote ca ñu suur nag ci wàllum xel ngir traumatisme, xayma nañu leen ci 80 yu teg. Loolee kon la ñu ca mujj jàpp ca la xew ca mun ak yeneen ponk am nañu ci gan kon ci biir xibaar yi. Momar Ndaw lañu ci dalal, bokk ca ñu jógee ci Makkatal Mukarram yàggul dara. Momar, ñu lay nuyu di la ziar.
Waaw soxna si, maa ngi lay fay di la ñaanal tamit ci xam nga nee nañ ku jógee Màkka soo ñaanee day nangu, donc yàlla na yàlla nangu ñaan.
Amin amin. Dinañu dikk ci waxtaan wi ca kanam tuuti. Danañu àddu it ci wàllu karange ci dund gi. Ndaje mu ni mel la àdduna bi xëyee fii ci Ndakaaru, centre Diamniadio kon fa la ñu daje foofee. Njiitu réew may jiite kon moomee ndaje sàkku na ci banque yi ñu gën a taxaw jàppale ñi yëngu kon ci wàllu ko mbay mi. Des na fa fekk ji suñu ndaw. Danañu wax it ci mbiru kon Bassirou Faye ak la nga xamante ni moom moo ca mujj xew, faat ga ñu ko faat, ñu ko doon jiiñ tombong waali te ñu mujj koo setal. Mel na ni ci kon li ca mujj juddu mbir mi kon yoon loolee la topp. Chambre d'accusation dëggal kon doyen des juges. Avocat kon bu Bougaleb moom xam le ni du d'accord ci lu ni mel, ba daal yëf yi dana ko yóbbu fa mbaxana gën a kawe. Lu jëmit ci wàllu xibaar ba tey jii, danañu dikk ci li nga xamante ni doon nañ ko wax ci wàllu kon bitim réew. Kon foofee dinañu ko tënk ndax jàpp nañu ni daal yëngu na ca Centrafrique. Aminata Mbare Sow dana ko faram-fàccee. Ponk yaa ngoog ñu jeexale yéene kaay yi bu ñu ko boolee faram-fàccee muy li fi jot ruuse, ñu fas ko yéene yaatal. Dellu rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Conférence internationale ci wàllu kaaraange ci dund gi, centre Diamniadio foofee kon la ñu xëy daje tey ji ci kilifteefu njiitu réew mi, président kon Macky Sall. Moom moomee nag di jiite ndaje mi, sàkku na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di banque yi ñu gën a taxaw askan wi, rawatina kon ci wàllu financement ci lu demee ni kon banque Crédit Agricole yeeg yu ni mel, ni ñuy doxalee jàppale ñi nga xamante ni ñu ngi yëngu ci tool yi ngir daal matale dund bi. Ndaje moomee na mu xëyee boobaak léegi dañu fay fekki suñu ndaw Mame Biram Diouf. Mame Biram, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar soxna Ngone.
Mame Biram, waxtu wi lu ñu mën a jàpp ci boobee conférence?
Waaw soxna Ngone, waxoo ko sànq ci kon wate président Macky Sall googee jëmale ci banque yi ngir ñu gën a dugal seen loxo ci jàppale baykat yi ak ko képp ko xam ne ni daal mu ngi yëngu ci wàllu mbay moomee. Boo xoolee nag mu samp loole daf fekk ni Afrique dafa war a matal sëkk kaaraangeem ci wàllu tund loolee fii ak atum 2025, ndax jàpp nañ ni fii ci Afrique dara ñàkku fi ay suuf soo xam ni mën nañ ko bay, am nañ ko, ndox mi mat na sëkk, te sax wàllu jaww ji loolee daal amul jafe-jafe. Kon laaj boobee ñi nga xam jël nañu kàddu ci cérémonie ouverture bi delsi ci lu tax Afrique ba léegi xiif di fi am, te sax boo xoolee lu weesu 70 ci ay nit ci téeméer goo jël ñu ngi ci dëkk kaw yi te ñooñee amuñu dara. Kon mu doy waar ba tax kon ñoom fu mu toll nii daal dañoo gis ne war nañu soppi doxalin yi ngay politique yi ñuy def it ñu xoolaat ko. Noonee sax njëwriñ bi njëkk nga xam ni moo fi teewal République démocratique du Congo ne bailleur de fonds yi seeni doxalin kilifa yi nekk ci Afrique waruñu rek di samp ci ñoom ndax ñooñee dañ leen di tardeel. Kon Afrique daal mel ni ab nit ko xam dafa feebar te sax ab urgence dañ ko war a yóbbu léegi léegi, waaye buñ toppee yenn procédure yeeg yooyu dara du ci jaar yoon. Noonee sax njiit réew Macky Sall ba tey mel ni ku koy feelu jàpp ni banque yi donte am na sax ñoo xam ni ñu ngi yëngu ci wàllu agricole di joxe ay crédit ak financement, loole lu baax la, waaye bëri ci ay banques yoo xam ne daal dafa mel ni fulaaluñu li nga xam ni mooy mbay mi. Buñ nee mbay nag dafa yaa ndax sàmm baa ngi ci ak yeneen mbir yoo xam ne ni dañ ko ci amal lu ci mel ni banaana beeg mango yeeg ñoom seen. Moom sax mu rafetlu Sénégal jéego yi am solo yi nga xam ni mu ngi koy def ci fànn boobee, lépp nag mu teg ko ci plan Sénégal émergent, ndax joxe na sax exemple PUDC muy programme urgence développement communautaire googee ngoone nga xam ni fu mu toll nii Sénégal mu ngi koy doxal, lépp nag ngir jàppale kaw gi ak gox goxaan yi ñu mën a moom seen bopp ci lépp loo xam ni tey ji daal laaj na ñu koy am, rawatina ci wàllu mbay. Ba tey ka nga xam ne nag moom mooy njiitu groupe BAD di Banque Africaine Développement, ñoom sax ñi nga xam ne ni ñoo sookee ndaje bi, ñoom it dañoo jàpp ni daal fu mu toll nii lépp loo xam ne ni war nañ ko def ci liggéey googee war nañ ko matal sëkk, Te sax ñu war a rek bañ a diisu ci réew yi nga xam ñoo nekk bitim réew, waaye seen fii ci Afrique kon jumtuwaay yaa ngi fi, matuwaay yaa ngi fi, lépp war nañ ko matal. Waxtaan nag dinañ ko wéyal kon fii ak 3 fan, mu am sax yeneen conférence ak i débat yoo xam dinañ ko amal ci wàllu jigéen ñi, seen teewaay ci wàllu mbay ak it jaww bi ak it mbay. Kon daal experts yi ak it kilifa yi nga xam ni nekk nañ fi ngoone seen xam-xam màcc ci loolee ñu ngi fi, te gëm nañ ni bu ñu génnee ci waxtaan yi dina am ay résultats yu am solo yoo xam ne dinañ ko am, rawatina ci wàllu financement, muy koppar googee ñu war a dugal ci mbay mi.
Ngërëm la Mame Biram Diouf. Dellusiwaat ci la nga xamante ni moom moo xewoon fële ca Muna. Bilan officiel bi léegi ñu ngi ko tënk ci 62 ñu ci ñàkk seen bakkan tey cosaanoo ci réew mi. Cellule d'accueil et de soutien psychologique bi ñu taxawal ci réew mi xam ne ni ñoom jot nañu gën ngaa néew 6000 ci wàllu kon woote lépp 80 nit ñi ngi leen di topp ci wàllum xel ngir ay traumatisme fekkee gu ñu fekkee loolay xew ca mun na des seen xel di leen indil jafe-jafe, ña nga koy saytu. Ñu daje nag ak waaye taskatu xibaar yi ngir def boobee bilan, dinañu ci dellusiwaat. Ñun nag am nañu ci gan Momar Ndaw. Kon niñ leen ko waxee ci ndoxteelu xibaar yi, Momar, gannaaw ba ñu la delluwaat nuyoo, dégg nga kon bilan bi fi mu mujj àgg, 62 ci doomi Sénégal yu ci ñàkk seen bakkan, lépp 2000 bu ñu ko xayma ci kon àdduna bi ca ña teewoon foofee ca Makka. Iran kon mel ni moo ca ëppale, Égypte ñëw, Nigéria, mu nekk lu diis ci communauté musulmane.
Waaw, lu diis la, lu métti la lool. Métti na ndaxte ku sañoon soo demee aji Màkka ñibbisi. Métti na waaye jullit yu bari jàpp nañ ne ku des Màkka yi tamit ab ngëneel la. Métti na yi tamit parce que loo xam ne xëj na mënoon na ñàkk ginnaaw buñ dindee li nga xam ne mooy dogal borom bi, ndax borom bi moom lu mu décidé kenn mënu ci dara. Métti na aussi ci Sénégal ndax bu fekkee ne am nañ 62 yoo xam ne fàddu nañ, bu nekkee benn nit rek sax bari na, mais boo xoolee am na yeneen réew yu ñu gën a jege yoo xam ne ñoo ñu ëppale fuuf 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 fuuf. Lu ko mel ni Mali, d'après li nga xam ne moom lañ bind ci journaux yi, nee nañ ñoom à peu près am nañ 199, maanaam presque 200 yoo xamante ne yu manqué benn. Te li ñu wax ne réer na leen, gisuñ ko, toll na ci 300, muy 300. Nigéria am nañ ay 198. Kon boo ko xoolee, mbir mi nekkul ci tolluwaay yaa réew ma naka la bare wala déet, mais day tombe ne ci heure bi ñu doon jàll. Xam nga réew mu nekk dañ laa wax heure bii nga war a sànni. Sénégal nag ñu ngi ko waxoon mu sànni 6 heures du matin. Groupe bi mujjee dem, man ci laa bokkoon, 6 heures 33 lañ départ. Ñi jaar suñ ginnaaw ñooñu ñoom ñoo am problème, ndax ñun ba ñuy sànni jamra ca la mbir mi commencé ci suñ ginnaaw. Kon.
Ngeen dundee woon ko nu metti.
Waaw.
Laataa ngeen xibaar bi naka la gaawee noonu?
Waaw, ñun bi ñuy sànni, donc 8 heures lañ sànni jamra pile, fekk na boobu affaire bi ci lay commencé. Bi ñuy ñibbisi di dox di ñëw, ñu ngi taseek ay auto policiers yi wax wax ju bare bare bari, di làkk seen làkk boo xamante ne bii sax du arabe, mais ay dialecte lañ doon wax. Ba pare jël sens interdit. Ñun affaire yi jaaxal ñu, ñu ne waaw.
Sentir ne am na lu xew.
Waaw, am na lu xew. Dama yegsi ci suñ xayma bi rek, bi ma toogee tuuti taal rajo Sénégal, ndax dama doon déglu toujours, ma dégg ci seen rajo bi ngeen wax ne am na bousculade, annoncé gum nañ lu mat 100 morts. Ci laa yónnee soxna si message ne ko man ñibbisi naa. Xam naa ne peut-être boobu mënu ko gis, mais bu taalee portable bi dina ko gis. Donc ñu toog tuuti, am ay cas yu commencé ñëw. Donc ci la médecins yi commencé dem, ndax am na médecins yu bari sax yu nekkoon ci Sénégal yoo xam ne am na ñu ko fekkee, ñu nekkoon ci biir mbir mi, parce que ci boobu ñu ngi ci yoon bi di dem ñoom itamit. Donc ci la intervention yi commencé. Ñu toog ba ci ak itam am koo xam ne mi ngi woon ci biir mbir yi, sonn lool, woo ki nga xam ne moo ko yóbbu woon. Kooku tam ñëw ci suñu xayma pour wax ko borom këram. Yàlla def ma tombe ci. Ci la ñu ko passé, waa ji ne ma man maa ngi nii ci diggi mbir mi, sama armal yëpp dëj na, solu ma dara, solu ma sax daal la. Boo xoolee ci sa kanam lu toll ci 200 mètre, munoo dox te dëggoo ci ku faatu, te ñëpp dañ la jalante. Li tax affaire bi garaaw, compliqué, mooy xam nga tey ji yow loo nekk nekk en forme, boo tëddee ñu jël saaku ceeb teg ko sa tànk doo jóg. Te saaku ceeb 50 kilos rek la, te nit dina peser lu ëpp loolu fuuf di dem. Am na sax ñoo xam ne dinañ peser 100 kilos. Donc ce qui fait que bu ñaari nit tëddee sa kaw rek doo jóg. Kon nekk na lu métti loo xam ne boo xoolee ñu bari ñàkk nañ seen bakkan te ñu am doole. Kon du mbirum doole, mbirum nu Yàlla tudd la rek. Ndax xam nga tey ji bu fekkee nit ñi dañoo groupeloo di dox di dem benn place, ñu bloqué ko, nit ñi dañuy rokko sant di rokko sant di rokko sant.
Su amee kenn ku gàtt ku perdre connaissance rek, bu daanoo, ku dëgg ci kawam daanu, keneen dëgg ci kawam daanu. Déjà loolu rek mën na indi déjà jafe-jafe. À plus forte raison nag bu fekkee ne ñi ci ginnaaw dañuy nekk di pousse. Am na ay borom xam-xam yoo xam ne nee nañ boo xasee ba toll ci 6 jëm 8 nit par mètre carré, nit ñi dajaloo day mel ni ndox. Su kenn buuxee ci ginnaaw rek, buux bi day yokk doole, di yokk doole ba ca mujjantal ga ñooñu la ñuy buux bi di gën a am doole ci ñoom. Bu boobaa dootuñ mën a def dara. Donc gis nañ sax ay jigéen yoo xam ne jaaxle nañ ba dañoo yéeg ci ay grille yoo xam ne daf lay jaaxal ne lii sax ndax góor mën na ci yéeg. Donc pour dire que métti na trop. Am na ñoo xam ne boo xoolee seen yaram yi dafa am ay lakk-lakk yoo xam ne dafa lakk ba der bi xollee ko.
Parce que dafa tàngoon déjà.
Waaw, déjà tàngoon na ak tegaloo bi et cetera. Donc mu nekk loo xam ne bi loolu amee rek, déjà commission médicale bi commencé liggéey nag, ndax kooku ma lay wax par exemple, médecins yi ñoo ko récupéré. Heureusement mi ngi woon ak téléphone am, médecins yi dem récupérer ko, indi ko et cetera. Léegi nag ci la médecins yi commencé di dem hôpital par hôpital pour xool fan la blessé yi nekk. Biñ demee ba ci digg bi tam, ñu commencé gis ñoo xam ne faatu nañ. Xam nga nag léegi bu fekkee ne nit faatu na, ñaari façon moo am: soit médecin bi constaté ko, wala benn sénégalais nii rek ku nekkul médecin gis ko. Ku nekkul médecin su ko gisee ne faatu na, wóoragul, ndax mën na gis nit ne faatu na. Def nañ ko ci benn waaye boo xam ne dafa dem ba ci morgue ba mu tisoo li jóg. Kon duñ mun a basé wu ci waxu koo xam ne doo médecin. Am na koo xam ne itam moom dafa ñëw indi badge bi ne kii kat faatu na, maa ngi ni indi naa badge bi, mais def na erreur, parce que bu dindee badge bi dootuñ ko mën a xàmmee. Kon loolu bokk na ci li compliqué mbir yi, parce que bu fekkee yóbbu nañ ko ca morgue ba, su amee badge dañ koy photowaale ak badge bi, taf ko ci benn place boo xam ne boo ko gisee mu ànd ak numéro, nga mën a dem ca tiroir ba xëcc ko, xool ni kii kat kii la ñu wax ne moom moo faatu, turam a ngi nii, kooram a ngi nii. Bu boobaa commission bi ne faatu na. Mais suñ ne par exemple nekkoon naa ak nit ci bousculade bi, mais jàpp naa ne dee na, ñun duñ mën a annoncé ne dee na lu may ñu gis corps bi.
Mu nekkoon lu compliqué loo xamante ne voilà ci ni ñu gérer foofu crise bi.
Waaw, parce que xam Voilà, parce que xam nga médecin mënut a wax ne nit faatu na te gisu ko. Donc pour nga mun a wax ne nit faatu na, il faut que nga ñëw constater ko. Kon bu ñu nit waxee ne diw faatu na, dañuy ànd ak moom ba morgue ba, ñu xool ndax kooram a nga fa.
Mais sànq da nga wax sa biir wax nga ne bu fekkee ne bu weesoo dogalu Yàlla, am na leneen loo xamante ni tam mën nañ ko ci jàng.
Waaw, parce que xam nga Jamra bu njëkk sax da nga daan dem fenn sànni wiiri ñëwaat. Donc ñi daan dem ak ñi daan ñëw sax dañ daan bokk yoon, mais léegi loolu amatul. Donc fi ngay demee ak fi ngay ñëwee bokkul. Yoon yi ñu doon demee dafa am yoon yu bari, mais am na benn yoon par exemple bi nga xam ne fa la problème bi amee, à peu près 20 mètres la yaatoo, guddaay bi à peu près 2 kilomètres 400. Donc boo ko xoolee rek ca saasa diggante entre 200 et 400 mille personnes dajaloo nañ ci benn place di dox di dem. Su amee ñu freiné rek day indi problème. Li ko de waral nag mooy dafa am benn groupe boo xam ne ñoom dañoo sànni bay wëññeeku. Ñu fi ñu leen waroon a bàyyi ñu jaar, ñu bloqué leen, ñu demi tour jaar fi nga xamante ne bi dafay ñëw croisé wante ak beneen foule biy dem. Loolu moo indi bousculade bi. Te loolu mënoon na ne ñàkk, parce que bu fekkoon ne baare wuñ leen fa ñu waroon a jaar ba tax ñu demi tour jaar noonu, du kon loolu du mën a nekk.
Mais ci weneen wàll wi, ndax Momar mi ngi ñuy dàpp, bu ñu ko xoolee tey jii aj gi, mën nañu wax ne ren jii métti na, mais naka lañ mën a daal def? Ndax ñenn ñi ñu ngi jàpp ni commission bi am na ay rëq-rëq, war nañ leen daaneel, ñi gis ni war nañ organiser waat aj gi. Sa kàddu yu mujj ci li nga xamante ni moom moo di pèlerinage bi, pour xëy na bu weesoo wàllu Arabie Saoudite, fii ci Sénégal, parce que coow li bari woon na ci dem bi ak ca la xew foofu, ñu mën a woyofal ujaaj yi lu jëm ci aj googu.
Waaw, def liggéey bi la rek. Xam nga du affaire privé, du affaire publique. Su nga xam ne ñi sant liggéey bi, suñ ko defee normalement, problème du am. Damay joxe benn exemple rek. Faatu yi li ñuy bari bari bari, li nga xam ne moom la commission bi yóbbu, ñu ci faatu bariwul. À peu près peut-être ay juróom wala ñeent lay doon. Boo xoolee 62 yi ñuy wax yëpp ci privé yi lay, ndaxte fële respecté woon nañ consigne attention Sénégal heure sangam lay sànni. Donc boo koy xoolee côté boobu, xëy na commission bi liggéey na bu baax. Booy xoolee ci diggante ñi nga xam ne bàyyi nañ fii, bàyyi nañ leen fii, li ko waral mooy dépassement yi. Dépassement yi moo waruloon a am, mais dépassement yi li ko waral tamit dafa nekk benn période boo xam ni Sénégalais yi dañoo toog ba dernier moment binduwuñ. Donc commission bi ne xaaral mu dem uti ay nit pour bañ a perte frais ya nga xam ne fay na ko ca Màkka, parce que da nga koy fay avant. Suñ la mayee 10 000, da ngay fay 10 000. Léegi nag bu boobaa suñ andee nit ñi ba pare, Sénégalais yi mujjee ñëw, loolu mun na indi dépassement. Mais dépassement bi waruñ ko woon a nangu. Bokk na ci li indi
ci tënk ñu respecté li nga xamante ni moom moo di accord yi.
Voilà, exactement. Voilà, ku ne def sa liggéey. Te tamit am na ay ñoo xam ne dañ leen jox ay responsabilité te defuñ ko normalement. Xam nga par exemple bu fekkee da nga war a dugal visa yi, soo juumee ci ni nga koy dugalee, da ngay am problème. Bu boobaa da ngay xaar 72 heures pour dugalaat.
Su dee mayee nañ beneen avion supplémentaire, nga ñëw di dugal, juum ci dugal bi, bu boobaa ñu ne léegi 72 heures après ngay doog a mun a dugalaat, te avion bi du la xaar, dina am ñeneen ñu fi des. Donc bari na ay jafe-jafe yoo xam ne lu ci bari c'est nañuy defee liggéey ba ñañ sant liggéey ba ñu war a def lañ deful normalement. Te loolu du affaire privée, du affaire publique.
Xam naa ñu ko sant kon dañ koo mënul xanaa.
Waaw, wala dañ ko mënul wala dañ ko deful nañ ko war a defee. En tout cas, li constat bi daal mooy defee wuñ ko nañ ko war mun na xam, xëy na mënuñ ko, xëy na concentré wuñ ci woon bu baax wala déet. Ñi ngi wax nag ne dañ war a gën a privatiser pèlerinage bi, fexe ba état léegi dootul yóbbu kenn, mais pas rocc ci loxoom, parce que état moo war a assurer sécurité pèlerin yi Sénégal yëpp, commission médicale, sécurité bi, yooyu yëpp, ak superviser liggéey bi nga xam ne moom la privé yi war a def. Loolu nekk na loo xam ne ñu bari proposé nañ ne moom xalaat la bu ñu war a jublu pour que privé yi def seen liggéey normalement et que état bi di leen surveiller, di leen teg ci yoon. Koo xam ne tey jii ren ji defoo sa liggéey normal, déwén ñu suspendre sa agrément, ba tax nit ñi gën a góorgóorlu. En tout cas nekk na lu mën a nekk daal, xalaat yu bari daal mi ngi ci biir naka la ñu war a mën a
Mu mel ni kon dinañ ci xalaat bu baax ngir aj gi ñuy dëgmal. Gërëm la bu baax, Momar Ndao, bàyyi la nga dellu kon ci njaboot gi, te bu ñu fàttee ci ñaan, incha Allah.
Jërëjëf, wax leen amin rek.
Amin, incha Allah. Gërëm ko Momar Ndao, teewoon kon ci xibaaru digg bëccëg gi, doon indi ay leeral ca la xewoon fële ca kon Makkatal Mukarram, rawatina mun a wax ci mbiru Bassirou Faye. Chambre d'accusation moom dëggal na doyen des juges policiers Sidi Mohamed Bougaleb, moom kon dana dem chambre criminelle. Tombong Wali moom la ñu ca dogaloon noonu lieu boobu soppiwu ko. Loole nag awokam moom Bougaleb di maître Moussa Bocar Thiam d'accord ci. Mi ngi ci ligne bi. Maître, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Maître, mu mel ni dogal boobu kon ñu mujj génn ca chambre d'accusation, yéen d'accordu leen ci, ndax ne ngeen kii di Bougaleb waxta mën a rey Bassirou Faye.
Waaw, xam nga d'abord, xam nga genre dossier yi bu amee, ñu mbër dañuy foog ne avocat bu nekk rek day wax rek pour jéem a dimbale sa client mu bañ a am problème ak justice. Mais ñun suñu position tey jii dafa nekk position boo xam ne dañ ko teg ci wàllu yoon, teg ko ci par rapport ak dossier bi ñu yor, ak teg ko ci par rapport ak enquête bi tax ba ñu egg tey jii ci dossier Bassirou Faye bi egg tey jii. D'abord dama bëgg nit ñi xam ne rek tey sénégalais yi li ñu soxla tey mooy xam kan moo faat étudiant Bassirou Faye. Loolu la solo sénégalais yi soxla xam tey. Soxla wuñu tey rek pour am audience rek, audience wala audience pour wax boo xamante ne nit ki ñu àttee ñëpp dinañ gën a xam nañ ne kii amul dara lu muy wut ci tribunal bi ñu koy àttee pour affaire meurtre Bassirou Faye. Loolu mooy lan? Loolu mooy ñun keroog ci chambre d'accusation bi, ñun keroog démontré nañ, wan nañ leen ne carrément Bougaleb du sax ay def na deful, mais dafa nekkul woon sax, nekkul woon fi ñuy fi bi Bassirou Faye di faatu. Moom instant boobu moom mi ngi woon ci camp Abdou Diassé di faju parce que dafa blessé woon. Am na ay médecins yu ko firndeel, am na ay policiers yu koy constaté, yu ko firndeel, am nañ ci preuve yu leer. Même téléphone am sax bi ñu boo xam ne def nañu géolocalisation Sonatel, wane na ne heure bi Bassirou Faye di faatu boobu fekk Bougaleb mi ngi ci infirmerie. Léegi xam nga loolu dafa nekk loo xam ne soxla fa nekk avocat wala nekk juriste pour xam loolu. Loolu c'est une évidence. Léegi parce que képp ku ne, parce que moom dañu ko jàpp juste parce que simplement benn étudiant moo ne moom ku mu gis foofu nuru nag Bougaleb. Loolu dong la moo tax ñu téye ko, loolu dong, amul leneen.
Mu mel ni kon maître, mbir mi xeex bi du yem fii. Cour suprême ngeen bëgg a àkkee ji.
Xeex bi mënul yem fii parce que bu leen fàtte ne procureur de la République nga xam ne moom mooy gère dossier depuis le départ, moom xool na, wax na clairement que dossier bi nu mu tëddee nii mënul nekk Bougaleb. Keneen lañu war a mën a xool, mais warul mën a nekk Bougaleb. Te bu leen fàtte ne Bougaleb armam dara benn bal manqué wu ci, contrairement ak peut-être Tombo Wali mi nga xam ne armam manqué woon na benn bal, mais kooku sax bàyyi nañ ko. Waaye le procureur boppam nee na moom mënul nekk Bougaleb. Léegi problème bi am mooy lan? Bi keroog bi doyen des juges jëlee décision ne léegi dafay yoon yóbbu Bougaleb chambre d'accusation fële, chambre criminelle pour atte ko, procureur bañ loolu, def appel. Mais malheureusement suñu système judiciaire bi, bu procureur dafay appel, du moom mooy taxaw chambre d'accusation di plaider appel am. Bu fekkee mën naa ko waxee noonu, du moom mooy ñëw taxaw di ko plaider. Beneen procureur mooy ñëw, mooy procureur général, moom mooy ñëw substituer ko, jël dossier bi, plaider ko. Mais yàlla dafa def nag procureur général bi ñëw ci appelu procureur bi, moom bu mu ñëwee d'accordul ak vision wu procureur. Donc moom jàppalewul procureur ci raisonnement bu mu def. Loolu moo tax chambre d'accusation gis na ne dossier boo xamante ne procureur moo def appel, te ki remplace procureur pour wax waxu dossier lu tax d'accordul ak décision bi, Kooku nee na moom d'accord na ci décision bi, donc forcément chambre d'accusation dafay confirmer décision doyen des juges. Muy lu ñu jaaxal trop, mais moo tax ñun tey jii on a introduit une procédure de pourvoi en cassation pour dem devant la Cour suprême pour ñu xoolaat bu baax dossier bi, parce que dossier bi mënul yem fii, parce que loolu mën naa ne dafay yomb trop.
Waa Ñu jaajëfal la kon maître, leer na yéene nga kon Cour suprême ngir kii di Bougaleb ñu daal di koy setal deram ci mbir moomu.
yóbbu ko.
Gërëm ko kon moom maître Bokar Thiam moomu di layool kon policier bi di Bougaleb te ñu bëgg ko yóbbu ca chambre criminelle. Coow la nag ma ngay ca université Cheikh Anta Diop gannaaw kon boobee dogal étudiants yi ñoom it joxe nañ ci seen xalaat lu mu ci mënti doon. Ñoom njiitu réew mi président Macky Sall la ñuy fàttali ay diggéem atte bi des na ko amal weeru octobre la fi waxoon Faty Dieng.
Mbirum Bassirou Faye mu mel ne jeexagul ba léegi. Mohamed Bougaleb ñu joxañ ko baaraamu tuuma ne moo faat ndongo bi yóbbu ko ci chambre criminelle. Ki koy layool ne nag mbir mi moom da ko yóbbu ba ca Cour suprême fii ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Enquête bi ku ne ak na nga ko gisee.
Évolution bi dafa am retard. Bon, depuis chaque année, chaque fois le président nous fait des promesses, ñu ñuy promettre que ni dinañ daan def projet bi, mais jusqu'à présent franchement gisuñu benn avancement ci problème bi. Donc di wax rek que ni ñu ñooy xaar parce que Bassirou Faye suñu frère la, donc suñu mbokk étudiant la, donc nous sommes là. Donc te cause boobu noonu dafa noble parce que mën na ma dal man mi, mën na dal suñu moxoom.
Bu fekkoonte ne tey benn étudiant moom moo rey benn kii, benn comment dirais-je, benn takk der, procès bi maanaam du àgg fii, kon dinañ ko lijjanti mu teel mu mais bu fekkente ni étudiant la rek il faut que mu xaw a kii quoi.
Jibril Ndaw di fàttali njiitu réew bu Sénégal dige ba mu defoon ba mu leen seetsee ci université. Ci fàttali ma nga doon dalal seen xel ni bile àtte dinañ ko amal ci weeru octobre bi.
Probablement octobre jeex na, octobre jeex na te jusqu'à présent waxuñu ci dara. Octobre la ñu waxoon. Cheikh am na ku ñu jàpp, am na ku ñu jàpp que yaakaar na ni que kooku moo ko def. Maintenant jusqu'à présent waxuñu ba léegi. Macky Sall ñëwoon na fii ñu ne octobre day door procès bi, mais jusqu'à présent amuñu benn avancement.
Octobre ak novembre, peu importe, en tout cas bu mu dépassé délai bi nga xamoon moom la ñu waxoon, ci la xel yëpp demoon.
Amatuma yaakaar ñu commencé ko mois d' octobre ndax mois d' octobre c' est presque fini. Il fallait mu xoolaat daal mbir yi daal moo gën daal parce que étudiants yi daal soxla nañu daal ñi àtte daal mbir mi daal.
Ci gis-gisu ndongo yi, xel xalaatul bile procès ñu koy dàqandi. Ñoom sax ñu ngi dànkaafu ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi.
Di wax rek état bi, en commençant par le président Macky Sall, que ni problème bi dafa délicat, donc naka régler le plus vite possible.
Na gaaw def ko balaa leneen di ci am ndax fi mu ne nii les esprits ne sont pas encore apaisés. Voilà, loolu laa mën a wax.
Président daal war na si jublu daal mu ñu def daal procès bi daal mu àgg daal. Loolu daal moom mooy lu gën a.
Bassirou Faye nag ci fàttali ñu ko faatoon 14 ci weeru août atum 2014, lu ëpp benn at gannaaw ba na ko faatee. Ndongo yi di xaar ba léegi àtte boobile.
Coow bu ñu wala war a lijjanti cité kon UCAD coopérative d'habitat boobu ña ca nekk seen xel dalatul, la ca lëndëm bari na tax it teg ci dolli nag kuréel gi nga xamante ni moom moo ëmb liggéeykat yi université Cheikh Anta Diop ñoom bëgg njiitu kon réew mi wax ci, waaye it yoon jël ci ay mesures ndax ay mbiri violence ña nga ko cay wax di saprera.
Ay terrain yu ñu nangu, ay tabax yu ñu daaneel, ay parcelles yu ñuy jaay bénéficiaire yu cité UCAD 4 ci Kër Massar mer ba futt la ñu def. Collectif bi leen ëmb jàpp ne dafa am ñu làqatu bëgg a sàqal pexe seen terrain yooyu ñu jënd depuis 2002.
Comment se fait-il que tey jii ñu mën a comprendre que ay nit jógee fële naan ñoom moom terrain yi, alors que bu ñu doon foofu àll la woon? Ñëw ay bandits yoo xam ne de grand chemin ñëw chaque fois di dugg ci terrain yi, di jël terrain jàmbur yi di jaay, wala boo commencé tabax ñu toj mur yi ba pare ériger ko. Am na ñoo xam ne c'est des bandits parce que dañuy ñëw sa suuf ak ciment bi nga teg moom la ñuy jël ñu tabax ñu dëkk. La présidence amul plainte bu ñu deful, plainte bu dul plainte jinne amut, bu nekk def nañ ko, mais amul benn réponse bu ñu ci am.
Bu weesoo seen terrain yooyu ñu bëgg a def naka sudul noonu, li gën a tax collectif bi fas yéene yëngu-yëngal mooy violence ba ñu fa dëkkee di jànkonteel. Am na sax ay habitants yoo xam ne yoon jot na leen teg loxo, tëj leen ci biir kaso bi.
Ñenn ñi dëkkagul nag am ay xale yu ñëw, xale yu góor yu mag Bu ngeen demee suba ci audience bi, salle une flagrant délit, à partir de 8 heures, di ngeen gis ñi nga xamante ni ñoom ñooy ne suñu paa yooyu ñoo leen dóor.
Les autres, la partie adverse là, il suffit que ñu yëkkati seen baaraam pour que ñu ñëw jël ñu fa nekk, délégué de quartier ak ñu fa nekk, ñi nga xam ne ñoo ñu surveiller cité bi, yóbbu leen naan leen dañ leen dóor. Man naka la ñu mën a comprendre que ay xale yu ndaw nekk ay maçon naan ay pas yoo xam ne retraité am 65 ans, 68 ans ñoo leen dóor?
Fi mu toll nii, li collectif bi bëgg mooy nguur gi jàpp ci immatriculation site boobu, waaye tamit di woo justice bi mu wut saafara ci problème bi laata lambay di ñaaw.
Addu ci mbir yi Dakar Dem Dikk, 15 simili yu nekk bus romb, askan wi bañatee tardé ci mbedd mi. Loolee war naa mën a nekk, waaye ka jiite kër ga, maître Moussa Diop, moom la mu ca wax moo di it njëgu ko ticket yi war naa mën a yokk, ndax 10 at a ngi loolee, ëpp na 10 at loolee amul. Rax ci dolli essence bi rek bu ñu koy xool yokk na bu baax. Ngir nag satisfaire askan wi, faaw ñu xool lu ni mel. Askan woowee nag ñoom giseewuñu loolu. La ñu bëgg moo di njiitu réew mi, état ci boppam, bu mu jaar ca boobe boor ndax arrangé wu leen. Reportage Fatidia.
Kilifay Dakar Dem Dikk ne dàkku ñu yokku paas yi ci seen bus yi. Mu nekk ab xibaar bu neexul dara ñi nga xamante ne ñoom ñooy faral di jëfandikoo yile bus.
Moom dégg naa mu ne prix bi depuis 98, bon, 150 la nekk. Aussi mu ngi wax si coût gasoil beeg, bon, yooyu yëpp wax dégg naa mu wax ko si, mais bon, xanaa état peut-être mu def si benn subvention xaw a jàppale population bi, mais fi mu toll nii daal, bu ko yokkee sax dina mel dina xaw a jafe tuuti si population bi quoi.
Li gën moo doon ñoom, comme que ñoom ils sont là pour le service public, waroon nañ gën a contrôler seen digganteeg baril pétrole bi bees yi fii am.
Ñoom nag ñu ngi sàkku ci gouvernement bi mu bañ a seetaan li ni mel. Lu ñu jàpp sax ne moo di ne paas yooyu dafa war a wàññeeku ni barilu pétrole bi wàññeekoo.
Du ma ko rafetlu te damay lancer un appel aux autorités ñu jàpp ci, parce que ñun ay étudiants lañ, amuñu dara. Te aussi en plus Dakar Dem Dikk arrangé nañu, parce que ay carte bus lañ yoroon di ci voyager tout le temps, di jàngi, di waaj, parce que avec la bourse tout simplement on ne peut pas, xam nga, couvrir toutes nos charges.
Baril pétrole bi bu baissee, ñu wàññi ko pour ñoom ñu mën ko sentir, population bi mën ko sentir. Hein, bu ñu demee ba yokk, bu boobaa bu ñu demandé nit ñi yokk, nit ñi daañu comprendre.
Leneen lu ñuy ñaawlu di yàgg gi ñuy faral di yàgg léeg-léeg ci arrêt yi, ñu ne nag lu ñu war a xoolaat la.
Lenn rek moo ci xaw a nekk problème mooy bus yi yéex a ñëw quoi. Des fois da ngay taxaw ci terminus bi, bus yi nekk foofu, gars yi duñ dem, doo xam lu tax ñu dem. Des fois nga taxaw ci arrêt bi, bus bi yéex a ñëw, affaire yooyu noonu, te des fois da ngay xaw a yàkkamti. Mais nag it soo ko prévoir aussi doo mën a jël beneen oto.
Booy xool service yi sax ak même nouveau car yi, dugg naa si car yoo xamante ni ventilation bi laisse à désirer, waaw, laisse à désirer. Attente yi si arrêt yi tamit dafa metti. Rotation yi comme ni ñu ko doon waxee au départ, ay 15 minutes ak yooyu, maintenant respecté tuñ ko. Mën na tax mën nga taxaw si benn arrêt plus d'une heure de temps te sa car doo ko jot.
Ci loolee kilifay Dakar Dem Dikk ne dinañu jot lu jege 500 bus yoo xamante ne dina yombal dem bekk dikk bi. Loole nag ñu ne rafetlu nañ ko, waaye balaa mu doon gën a neex ñu wàññi itam paas yi.
Mu di reportage Fatimata Ba. 2 fan des ci lu toll ci lii di tamxarit ji, ñu doxantu ba ca kon fooraay daral bu jàmm gën, xool njaayum nag yi fu mu toll ak tong-tong bi ñu ci daan nimiku wala ñenn ñi koy jënd ngir séddale ko. Ñii di jaaykat yi nag nee nañ am na client yu tàmbalee ñëw ndànk-ndànk, ña ngay xaarandi ñeneen ñi féete moom ci njaayum ngooñ mi waxuñu dara. Reportage Cheikh Tidiane John.
Jolof laa leen jëlee daara. Nga def bañ ñëw? Jënd leen rek, jël oto charge ko si indi.
Daanaka at bu jot moom nii la koy jàppoo. Aljuma Sow day bàyyeekoo daara daal di wutal si Ndakaaru ngir daal di jaay lii di ay nagam, rawatina suñu dëgmalee lii di Tamxarit. Fii nii ci biir gétt mi nag njëg yi dañoo waroo.
Ndax yi moom dund na ay catégorie catégorie rek moo fi am, du benn catégorie. Yi moom ñu ngi ay 700, ay 800, waaw, am na ay 400, ay 300, mais du saar yi.
2 fan rek daal di des ci lii di Ashura, clients yi benn par benn la ñuy ñëw.
Dox bi moom xaw na manqué tuuti, doxul. Waaw, daaw moo tane, daaw moo tane gum daal. Ñu ngi fi jënd ay ripaas, ñu ngi jënd ay ñax. Ndax yi mënuñ semmi parce que nag yi nagu yeew lañ. Ñoom fii la ngay jënd ñax, fii ngay jënd ripaas di leen jox. Yi nag bu nekk presque dana lekk ay 2000, 3000.
Dëkk bi nag moo xaw a métti, nit ñi bëgg nañu, mais Li gën a di problème bi, tamxarit bi ni muy sorantewul ak ouverture école bi la. Xam nga ne ouverture école dafa métti. Na trop, parce que yii ñu ngi jar 500 000, ndax nag yi bu ñu leen reyee teg amatuñu bakkan, dañuy yaakaar ci clients yi di ñëw.
Ñeneen ñoo xam ne ñoo jot a gis seen bopp ci liggéey bi moom mooy ñii di jaaykatu ñax yi.
Ay Kër Masar, Diamniadio, ay Pout yooyu, ay fay oto, fay saret, loolu ñëw. Kii bi dox ndànk-ndànk rek, ay instant bi sax day door a tane. Ñax mi saako 2500 wala 2000 ba 1500.
Balantacounda département la boo xamante ni kon xeexub Casamance bi ma nga koy tàmbale indi ay lorange, ay attaque ak i braquage. Samba boy yi dafa faral di amali cong. Loolee dafa bari ba ña leen daan jàppale ngir suqali gox ba, ñoom ñëpp nag ña ngay daw bàyyi leen fa. Loola waral nag ak ndóol ña ngi ko fay tàmbali di nimiku. Ndaw ña moom xëyatuñu, gontuñu, ñu bëgg kilifa yi gestu leen, rawatina ci wàllu kon financement. Leerali Bakary Konté.
Département de Goudomp moom ñu ngi koy woowee Balantacounda, dafa nekk frontière ak Guinée-Bissau. Nekk na gox boo xamante ne moom am na ay jafe-jafe ci crise casamançaise bi. Balantacounda am ay jafe-jafe trop ci braquage yi, wante tamit ci vol de bétail fii ci diwaan bi. Partenaire au développement, loolu tax na ba ñoom ñuy daal di daw Balantacounda. Ndaw yi nekk ci tiita ak jaaxle, xamuñu fu ñu jëm.
Ndaw yaa ngi fi, bëgg nañ liggéey, mais ci situation bu ñu nekk nii, situation boo xam ne nekkuñu di xeex, nekkuñu ci jàmm, situation boo xam ne partenaires yi duñ fi mën a dugg, situation boo xam ne koo wax mu ne nga wax wax wax, bu d'accord nga ne ko fan la, mu ne la fan la. Boo ko ne Goudomp, ay département Goudomp la, mu ne ah, foofu de dam ko ragal. Léegi alhamdulilah, macha Allah, Doudou Ka xam naa ne moom du ko ragal. Xam naa président Macky Sall boo xam ne mu ngi porter flambeau bi pour que jàmm boobu dellu si, mu ngi koy def te am na jàmm tey, parce que boo gisee tey ñi daje fii, jàmm baa ngi fi.
Ci activité de jeunesse yi ñu doon amal fii ci Balantacounda, bu ñu laajee président conseil départemental di Malamine Gomis ak Abdoulaye Bosco Sadio nekk maire bu Goudomp, ñoom dañu ne ndaw yi nañu élaborer ay projet, ñi daal leen jàppale ay financement ak formation ci secteur agriculture ci diwaanu FONGIP, wante tamit ci Prodac.
Xibaaru bitim réew, danañu àgg ba ca Congo Brazzaville. Foofee situation ba ma ngay gën di compliqué. Ñeenti nit ñàkkagul nañu seen bakkan ci kon manifestation yu fay am, ndax askan wa d'accord ñu ci référendum ba ñu fa bëgg a def dimanche ngir njiitu réew ma gën a toogaat. Danañu demit ba fële ca Mali, président ba moom ma nga ca Paris, daal dinañuy tàgg ba ca Russie. Mu di leeral yi tukkee ci Aminata Mbare Sow.
Brazzaville au Congo. Les heurts.
Congo Brazzaville wéy di nekk ci fitina. Lu toll ci ñeenti nit ñoo faatoogum ci jàppante yi amoon diggante ñi fare ci opposition bi ak ñi nekk ci pouvoir bi. Ñoom askan wi, li ñuy ñaawlu mooy référendum constitutionnel bi ñu fa nama amal dimanche. Ñu jàpp ne référendum boobule bu jàllee, kii di Denis Sassou Nguesso dootul amati limite d'âge ngir bën a doon président de la République, te ñu jàppale loolu lee du respecter démocratie. Coow li di wéy nag foofee ca Congo Brazzaville, ndaxte démb ak tey ñu bëre daal dinañ tojati seen kër ñooñee fare ci opposition bi. Waaye tamit violence yi fa juddu tax na ñu coupé réseau internet yi ci yenn téléphone portable yi, waaye tamit yenn rajo yi ci mel ni RFI dañ leen coupé. Njiitu réew bu Mali di amal tukki nemmeeku ca Paris. Ibrahim Boubacar Keïta war na waxtaan ak François Hollande lu jëm ci wàllu sécurité, surtout ca nord Mali. Ngan boobu nag ci 2 fan la koy amal. Bu weesoo wàllu sécurité, Ibrahim Boubacar Keïta ak François Hollande dañu waxtaanee lu jëm ci wàllu koom-koom, ndaxte waa France fas nañu yéene lebal waa Mali lu ëpp 200 ci ay milliards ngir ñu yokk seen koom-koom. Ci conférence bi ñu fas yéene te jëmee ko ci reconstruction ak relance bu Mali, ñii di ay woy fippu te fare foofu ca nord Mali daan ca bokk. Ñoom daañu toog ci wetu kii di Ibrahim Boubacar Keïta. Bachar al-Assad dem nemmeeku ji kii di Vladimir Poutine. Njiitu réew bu Syrie di amal tukki boobule ginnaaw bi waa Russie xamle seen jàppale. Ci fàttali nag, Vladimir Poutine mooy benn ci njiitu réew yi fare foofee ci Europe wane publiquement ni moom day jàppale Bachar al-Assad ci guerre civile bi am foofee ci dëkkam. Ci fàttali, Union européenne ak Nations Unies ñoom neewoon nañu faatum nit yu bëri yi am foofee ci Syrie, Bachar al-Assad loxoom setu ci. Loolee nag kii di Vladimir Poutine àndu ci benn yoon.
Yéen kay yi ci la ñuy yegsi, moom la ñuy jeexale ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bi Bambay dem ca géej ga, Ceerno ma mu dénkoon daaru ab sëtam la wàllu Observateur xëy dénk seen xët wu njëkk, mu di Serigne Modou Kara Mbacké. Ma ngay leeralal wàllu Observateur li ko Modou Diagne Fada wax. Modou Mbacké ne ñu Modou Diagne nee na ma ginnaaw waar wi dafay taxawal lu gën a rëy, lu gën a yaatu, mu di tool bi. Serigne Modou Kara nañu moom it am na lu muy waaj diggam ak Macky Sall, moom Macky Sall cay ànd. Gaa ñi ànd ak moom ci waxtaan wu ñu séq ak moom ba yegg ci kàddu yi Serigne Bass Abdou Khadre yëkkati jëm ci ne yéeneem ak bëgg-bëgg moo di gis Macky Sall ak Abdoulaye Wade juboo waat àndaat, ndax loolee mooy njariñal réew mi. Ñu laaj Serigne Modou Kara lu mu xam ci wooteb Sëñ Bass Abdou Khadre bi, li leen borom bax baxa Modou Kara tontu moo di loolee mooy warugaru Sëñ Bass Abdou Khadre. Pape Sambare Ndour bu journal bi ne ko ndax noppi nga wàll ji ci ngir jàppale ko ci loolee muy dox? Serigne Modou Kara ne ko mi ngi aju ci li may waaj ak Macky Sall, bu loolee ok rek ma sol sama dàll dox ci tànki jàmm. Kara borom bax baxa nañu Abdoulaye Wade ak Macky Sall dañoo mel ne doom ak baay. Li ma xam ba xam ko daal moo di lu leen mën di boole weesul wàllu politique, waaye biir na ma ne Macky Sall munul am lu ko neex mukk ci toog di gis waa Wade nekk ci jafe-jafe, loolee du ko neex. Li neex populaire nañu moo di li am démb ci école police ba ñuy wàccee Anna Simou Faye di yéegal Omar Mal. Abdoulaye Daouda Diallo, ministre intérieur ak sécurité publique, ma teewoon ndaje ma. Yéenekaay bi nañu mook Anna Sémou Faye ñoo fa ne woon di defante, di gaaralante ak di sànnante xeer ak wax ju sew. Ne Abdoulaye Daouda Diallo ca waxam ja daf ne Omar Mal fexeel ba jële fi li fi nekk, jàmmook ñi ngi jiite, dawal humanité, baatub fi ma joxañ fi ngeen di xool waroo doxalee noone. La Sénégal nañu ministre intérieur Abdoulaye Daouda Diallo daf doon sa Omar Mal njiital police bi di ko jàngal management ak ni ñuy jiite police. Ki jiite woon police bi te ñu jëlee ko fa di Anna Sémou Faye ci xët mu njëkku Grand Place ma nga fa yor musuwaaram di màpp kanam nga boole ko biiñ lu rëy. Ci photo bi Anna Sémou Faye ma nga fa biiñ ba képpi bi jóg. Journal bi moom it xëyee ay kàddu yu Anna Sémou Faye yëkkati démb ca passation de service ba, moo di li mu ne policier sénégalais nañu solidaire ci suñu biir, jàppoo, jàppalante, booloo doon benn ab dànk. Macky Sall nàkkal na police réew mi. Yër leen xët mu njëkk Sud Quotidien ca passation de service ba woon démb ci diggante Anna Sémou Faye ak Oumar Mal. Yéenekaay bi nañu Abdoulaye Daouda Diallo mi ko teewee woon moo fa jibal xibaar bi, mu di 1000 policier ak 800 yoo xam ne dinañ leen recruter déwén. Rewmi Quotidien nañu waaye moom Abdoulaye Daouda Diallo ku di mbokkam na ne ko na mu doxalee démb ca passation de service ba ñaaw na lool, da doon gaaruwaale Anna Sémou Faye dëgg ne bu demee ba naan ñoo ngi soog a am ki war ci boppu polisub Sénégal, maanaam l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Journal bi nañu loolee la muy wund moo di 1960 gi Sénégal moomee boppam ak léegi musuñoo am nit ku jàkk ci boppu police nationale. Ñu yaakaar ne fa la yam, moom Abdoulaye Daouda Diallo mu teg ci naan njortu mën naa rafet ci Omar Mal. Rewmi Quotidien nañu waaye Anna Sémou Faye moo ko ca defal bu neex ak mat la ca àndal, ne ba muy wax moom soxna si wax na ba jeexal, newul Abdoulaye Daouda Diallo benn yoon deel ñu jullee la. Anna Sémou Faye cay waxam Macky Sall la ca doon gërëm. Ciments du Sahel toj na tribunalub Thiès. Le Témoin nañu Amadou Sayandé ma ne woon premier président tribunal ba jëlee nañu ko fa, Henri Grégoire Diop moo ko fa wuute jamono ji. Yéenekaay bi nañu la ko fa jëlee am na ñu naan jege gu mu jege njabootug Layus gi nga xam ne ñoo moom Ciments du Sahel ca la bokk, ndax commerçant bii di Ibrahima Cissé borom magasin central bu Pikine moo porté woon plainte waa Ciments du Sahel ne dañoo encaissé xaalisam ba noppi te joxuñu ko ciment, mu dem ak ñoom ci yoon. Yéenekaay bi nañu waa Ciments du Sahel am dëgg ci kawam te dañu ne Amadou Sayandé génnul ci loolee. La tax Ciments du Sahel am dëgg ci kaw commerçant bi mooy ki ko dox. Journal bi nañu lii moo tax ba magistrat yi dajee ci seen biir ci la ñu ko tëbalee foofee, jël Henri Grégoire Diop njiital CREI yi teg fa ma teg témoigné te jël enquête dina kay mi xëeg ñun ci gare boo maraîcher ba ca Pikine. Yéenekaay bi nañu 2 at ca ba ñu ko defaree ak léegi yëf ya ma ngay dee.
Ngërëm ko Mamadou Mouhamed Ndiaye ci wàllu yéenekaay yooyu. Jaajëfal leen yéen ñu ñu àndaloon ci xibaaru digg bëccëg gi. Rédaction bi dina dellu si 19h30, 20h permanence.